أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد المكين، وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته أجمعين. إخوة الإيمان والإرادة، أيها المريدون والمريدات، أيها المشاهدون والمشاهدات في كل مكان، نرحب بكم ونسلم عليكم بتحية أهل الجنة ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi tedd yi niy topp ci bis bu màgg, bis bu tedd, bis buy defar ab jullit, bis buy dolli taalibe, bis buy dëgëral pas-pas, muy bis bu sunu sëriñ, sunu sang, sunu soppe, sunu kóllëre, Sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Xaadim Awa Ba, moom Sëriñ Xaadim Awa Ba, moom Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, moom Xaadimu Rasul. Sëriñ Abdul Aziz moom soxna Maymuna Mbàkke Aas, soxna May moom sëñ Abdul Qadir, sëñ Abdul Qadir moom Xaadimu Rasul. Kon laa xarwa bis bi takku na ba mu ko defee léegi at yu bari la, waaye ren mu fekk nu ci contexte pandémie di jàngoro joy mbas joo xam ni wàcc na ci àdduna bi, tëj frontières yi, indi tiitaange, yàq yu bare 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 bare. Mu wan ñu weneen yoon, wan ñu beneen tëralin, muy mën nañ koo def te du jar ñuy jaxasoo, mu am distanciation sociale. Mën nañ koo def ku ne fa nga nekk ci réew mu mën a doon, nga tëdd ci sa salon jàkkaarloo ak fi ñu koy defee, ñu jariñante, laabirante. Yal na Yàlla fay ko, yal na Yàlla yàggal taxawaayam, yal na Yàlla dolli ko wér, yal na Yàlla dolli ko kattanal. Mbàkke Balla, nu ngi nuyu Sëriñ Muntaqa Bachir mi nga xam ne lu murit di nas rek mooy kiy joxe ndigal, ndax mooy Sëriñ Tuubaa. Yàlla na fi yàgg te wér. Di nuyu Sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbàkke mi tooge jataayu Sëriñ Muhammadul Moustapha al Karim, te boo nee sëñ Baara ni sëñ Moodu Moustapha, nu ngi koy ziar di ko ñaanal wér ak fan wu gudd. Di nuyu sëñ Moustapha Mbàkke moom Sëriñ Seex Sidil Muxtaar mi toog tey toogaayal Seex Mouhamadou Lamine Baara ak njabootu guy mindi gépp, nu ngi leen di ziyaara di leen nuyu. Di nuyu Sëriñ Saalix Mbàkke di ki toog tey ci jataayu Sëriñ Xaadim Awa Ba te yilif sëñ Abdul Aziz, di kilifa gu lewet, kilifa gu bari xam-xam, kilifa gu nangoo jaamu Yàlla, kilifa gu bari yërmande. Yàlla na Yàlla yàggal lool taxawaayam. Di sant mbokk yi ci diaspora bi yépp, ña ca Italie, ndax xam ngeen ni bis bi ku ko tudd tudd Brescia. Kon nu ngi nuyu waa Italie gi yépp, mboolem ville yi ci Italie bàyyiwuñu kenn. Di nuyu ña ca Amérique, ña ca Europe, ña ca Asie, ña ci Afrique, bàyyiwuñu kenn. Sant bu baax nag ci mawdoo bi ñu fekk sëriñ bi tey di ko développé, muy confinement bi nga xam ni mooy ñu toog ci kër yi. Confinement mooy ñu toog ci kër yi, bàyyi jaxasoo bi ngir lan? Tawat ju am, ku ne di daw di moytu. Sëriñ bi jàngalaat nu, jox ñu benn cours magistral ci ni lii premier confinement la, le deuxième confinement va venir. Lii mooy sunu première tëju, waaye am na bu ko gën a rëy, bu ko gën a màgg, bu nekk ci sunu kanam, te fala budda du ñàkk. Yàlla wax na ko ba tàyyi te jaam ñi jéemuñu koo déglu. Xam nga bu nu delloo ci Alquran, saara ngi woo xam ni soriwul, muy sóoratu Naba i, ñu koy wax la nouvelle. Yàlla di joxe nouvelle ci confinement ba nu jëm ëllëg, di joxe nouvelle ci bis ba nu jëm ëllëg, te kenn mënu koo dindi.
Muy sunu jàkkaarloog sunu borom. Amma yatasaaluun ani nabai al azim alladi hum fihi muxtalifuun. Kallaa sa yaalamuun summa kallaa sa yaalamuun alam naj'alil arda mihaadan wal jibaala awtaadan wa xalaqnaakumu azwaajan wa ja'alnaa nawmakum subaatan wa ja'alnaa layla libaasan wa ja'alnaa nahaara maashan wa bannaynaa fawqakum sab'an shidaadan wa ja'alnaa siraajan wahaajan wa anzalnaa min al mu'siraati maa'an sajaajan li nuxrija bihi habban wa nabatan wa jannaati alfaafan inna yawmal fasli kaana miiqaatan. Kon Yàlla wax nañu ko. Yàlla dafa wax ni am ngeen événement bu rëy buy ñëw ci seen kanam. Fi mu ne confinement bii la ñuy coow, lii lu tuuti la ci nguuru sunu borom bi. Am na événement buy ñëw ci seen kanam. Mu ne événement boobu ñëw ci seen kanam, mbindee fi dañoo xeet séddalikoo ñaari xaaj. Ñenn ñi dañoo wax ni du am, gëmuñu ko. Ñenn ñi wax ni dina am, gëm nañ ko. Mooy ñaari xaaj. Moo tax Yàlla indi ñaari kàllaa. Ankay ca ña wax ni du am, dana am. Ankay ca ña wax ni dina am, dina am. Mu ni lu ngeen di laaj ci sama nouvelle boobu, lu ngeen di laaj ndax man mën naa bis pénc, lu ngeen di laaj ndax dinaa leen dajalewaat fu ma wéet ak yéen, yéen a gàtt xel, loolu ngeen di laaj ndax mën naa. Mu ni kàllaa. Mu ni ankay ñi wax ni dina am wax nañu dëgg, dina am. Kàllaa, ankay ñi wax ni du am wax nañu, waxuñu dëgg, dana am. Dinaa leen jox nag juróom-ñeenti preuve man Yàlla yuy tax ngeen xam ne man rek a mat a jaam. Bis boobu ngi seen kanam. Ñu ni ko yan la? Mu ne alam naj'alil arda mihaadan. Ñun waru ñoo dëgër bopp suñu digganteeg sunu borom. Du maa tàllal suuf si ñareet. Suuf si ngay joggi ci kawam ci Sénégal, moom la waa Italie di joggi, moom la waa Japon di joggi, ca la Brésil di joggi, ca la Argentine di joggi. Suuf sépp Yàlla tàllal ko ñareet, mu mel ni basak ñuy jaar ci kaw. Kon Yàlla lum ñu dig war nañ koo gëm. Nee na benn preuve ngoog, maa tàllal suuf si ñareet mu mel ni basang ngeen ciy dox. Ndax fa la yem ak ñeen? Mu ni déedéet. Alam naj'alil arda mihaadan wal jibaala awtaadan. Montagne yi man Yàlla maa ko def ngir mu dressé suuf si. Fi ne Yàlla bu defaroon suuf si kese bàyyi ko, mën naa indi musiba yu rëy, waaye dafa teg montagne pour mu dressé ko, nekk ay keno yu ko téye ba mu dëgër. Wal jibaala awtaadan. Ndax fa la yem? Mu indi troisième preuve. Wa xalaqnaakumu azwaajan. Maa leen sàkk def leen ay góor ak i jigéen, def leen ay couple. Fi mu ne yi waaroo waaroo waaru yu yéemee yéemee yéeme la doomu aadamay romb du ci jéem a waaru. Corona bii ñëw rek waar ko moom, mu jaaxle lool, te fekk Yàlla yàgg na koo wan lu ko war a waar. Wa xalaqnaakumu azwaajan. Maa leen sàkk def leen ay góor ak i jigéen ngeen di takkante di sëy, ma ciy dogal doom. Xool leen miracle bi Yàlla def ci couple. Léeg-léeg nit sëy ak nit 20 at doom du ci sosu. Jàng ngeen ko ci maam Ibrahima, jàng ngeen ko ci Zakariya ba muy ñaan Yaxya. Léeg-léeg nit dund ba faatu du am doom. Yàlla ni nag maay dogal man couple di ci créer doom, ngeen war cee waaru, waaru leen. Wa xalaqnaakumu azwaajan wa ja'alnaa nawmakum subaatan. Déggal bii confinement bii ko gën a fort. Wa ja'alnaa nawmakum subaatan. Nit ki bu ko confinement bii di waar rek, waroon na waaru ci ni ko yàllay nelawloo yeewaat ko. Xam nga tey confinement toog ci kër gi la, waaye Yàlla ak ñuy wan preuve ci dinañu nelawloo ci biir bàmmeel. Ndax yow ci dund gi nga amee, Yàlla ngi lay nelawloo di la yeewaat ci say nelaw te man cee jaare jël sa ruu. Yàlla defaat la tawféex nga yeewu. Wa ja'alnaa nawmakum subaatan. Maa leen defal seen nelaw yi mu mel ni repos bu paisible, du ngeen am benn coono. La ñuy rocc ci sëñ Abdul Aziz Fall ba muy nelaw, rocc ko ca Bichri, ku ci tëdd rek départ na, xamatul fu mu nekk. Waaye bu suba jotee, Yàlla mooy roofaat sa këreem nga yeewu xam li xew. Bu ko neexoon nga doxe fa dem. Wa ja'alnaa nawmakum subaatan wa ja'alnaa layla libaasan. Xoolal ni mu def ak guddi. Guddi keneen ku ko rayoon ku dul Yàlla doo am foo ko dugal, waaye Yàllaay jël guddi ray ko léegi, juddul ku ñuy wax bëccëg. Te bu juddulee bëccëg doo xam fan la dugal guddi.
Saa bu guddi jotee rek, ana bëccëg? Kenn gisatul bëccëg. Bu ëllëgee mu indi bëccëg, rayaat guddi. Waaw, moo tax mu ni may tàbbal lëndëm ci leer, di tàbbal leer ci lëndëm, di génne guddi ci bëccëg, di génne bëccëg ci guddi. Kon wa jaal na layla libaasan, ma jël guddi defal leen ko mu mel ni yéere. Guddi sutura la, ma dëpp ko ci seen kaw mu suturaal leen. Wa jaal na layla libaasan wa jaal na nahaara maashan, ma defal leen seen bëccëg mu mel ni nag ñépp a wér. Bëccëg daa mel ni ñépp a wér. Bu bëccëg jotee, bouchon bi am, embouteillage bi, hôpitaux yi, usines yi, entreprise bi, télévision yi, déplacement yi, oto yi, lépp a ngi dox, marché bi xumb. Maa ko def muy seen dundu, maa créé bëccëg muy seen dundu. Moo tax ma defal leen kon wa jaal na nahaara maashan. Waaye wa bannay naa fawqakum sab'an sidaadan. Waaw, maa créé ci seen kaw mu tiim leen juróom-ñaar yu doy waar yu dëgër, muy asamaaw yi. Xool leen asamaan, sàkk asamaan ji Yàlla sàkk asamaan ak suuf moo gën a yéeme doomu aadama, te nit ñi duñ ci waaru. Waxoon na ko ci suuratul Xaafir moom Yàlla, nee na la xalqu samawati wal ard akbaru min xalqi naasi walakinna aksara naasi la yaalamuun. Nee na sàkk gi ma sàkk asamaan yi ak suuf yi moo gën a yéeme fuuf sàkk gi ma sàkk doomu aadama. Ñi néew nag ci jaam ñi ñoo ciy bàyyi xel di ci xalaat. Mun defar naa juróom-ñaari asamaan mu tiim leen. Ndax fa la yem ak ñun? Mu ni déedéet. Bi ma defee sab'an sidaadan, damaa defaat tam wa jaal naa siraajan wahaajan. Dama leen defal làmp boo xam ni làmp bu mën a leeral la, muy jant beeg weer wi. Bu bëccëgee mu leeral ñépp, bu guddee weer wi leeral ñépp. Te man Yàlla maa ko yebal. Làmp bu rëy boobu man Yàlla rek maa ko mën. Waaw, ndax fa la yem? Mu ni wa anzal naa minal mu'saraati maan sajaajan. Ñun ñooy jële ci profondeur u asamaan yi lu ñuy wax ndox mu neex, di ko taw ci kaw seeni tool yi ngeen yaakaar. Man Yàlla maa koy def. Kenn mënta fàggul boppam taw, déedéet. Man Yàlla maa yor loolu. Waaw, xam nga wa indahu ilmu saa wa yunazilu l-ghaysa wa ya'lamu ma fi l arham ma tadri nafsun maza taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. Waxoon na ko suutu Luqman. Yàlla nee na am na yooyu dama ci génne loxo ñëpp, maa ko yoral sama bopp. Wàcce taw daf ci bokk. Mu ni maay jële taw ci profondeur yi nga xam ni mooy les profondeurs célestes, ba fay créer taw di ko wàcce tuur ko ci seeni tool ngir bañ a tas seen yaakaar. Li nuxrija bihi habban wa nabatan, ngir damaa bëgg a génne ci ndox moomu may tuur ci seen tool yi pepp mu ngeen dundee ak ngooñ mu ngeen jox seeni fas ak seeni jur. Man Yàlla rek maa man loolu. Wa jannaati alfaafan. Te Yàlla kat dañoo dig juróom-ñetti àjjana di dina am ci ku ma jaamu. Muy nag léegi inna yawmal fasli kaana miiqaatan. Kon bis boobu ñuy dute naan ndax dina amam du am, Yàlla nee na dafa nekk dat lu ma data la. Miiqaatan mooy lu ma wutal waxtu. Ñii aji Màkka xam ngeen ñu naan diw fii mooy miiqaatam, bu fi tollee fa la war a armale, su ko weesoo aj gi du baax. Loolu miiqaat, ku nekk ci disposition géographique yi ngay jóge xam nga sa miiqaat. Yàlla nag dafa jël bis penc wutal ko dat. Tubaab yi ñoom ñooy créer ba mën laa wax ni la 2022 buñ ci àggee nangam. Tubaab mën naa créer ba wax ni la tey jii prévision yi indi, les prévisions pluviométriques indi nañu tey taw bi du bari. Tubaab dina mën a calculer ba wax la avion bi tey dina àgg ci jàmm, du am benn problème ndax jaww ji libre na, ah donte dina jaar ci zone de turbulence. Waaw, tubaab yi nga xam ni ci xel rek lañ ko teg, Yàlla jox leen loolu lépp, sàkk leen. Sunu boroom nag ni man kon ku ma jaamuwul da ngaa dof, ndax man date naa bis penc te faaw ma def ko. Mu ne yawma yunfaxu fi suur fa taatuuna afwaajan. Fi mu ne confinement bi ñuy tiit, Yàlla dinañ defal confinement boo xam buñ cay yee ñuy ñëw mu ñuy dekkal, mais dañuy def ay kuréel wuy ji Yàlla. Fa taatuuna afwaajan, da ngeen di mel ni ay vague, yéen ñëpp wuy si ma kenn par kenn. Waaw, da ngeen di ñëw. Su boobaa ma jël asamaan yi def ko mu mel ni ay buntu. Asamaan yi dafa am it buntu. Waaw, yawma taatuna afwaajan wa futti ati samaau fa kaanat abwaaban wa suyiratil jibaalu fa kaanat saraban inna jahannama kaanat mirsaadan li taaxiina maaban laabisiina fiha aqaaban laa yuzuuquuna fiha bardan wala saraban Illa xamiman wa xasaqa dañ ci jëm. Dinaa leen ubbil asamaaw yi mu mel ni ay buntu. Su boobaa montagne yi di dox di ma wuy si, mbindeef yi def ay vague di ñëw. Su boobaa safara dinaa ko jox ñi nga xam danoo beewoon. Xanaa xamoo lii avertissement la ci ñun, confinement bii ñuy wax ak pandémie bii, lu ci bari doomu aadamaa ko def. Bi maa kasabat ay di naas rek la, li nga xam ni doomu aadamaa ko fàgg. Sëñ Muntaxa wax nañu ko. Waaw, sëñ Muntaxa wax nañu ko, nee na dafa am lu mu fiy dox, bu matee mu dem. Tayit nag buñ ko wax dara, lépp ñun ñoo ko fàgg. Bu nu demee ba Yàlla mi nu sàkk wóolootunu ko, xaalis képp la nu wóolu, matériel képp la nu wóolu, daraja képp la nu wóolu, te Yàlla mi nu sàkk di nu rey di nu dundal wóolootuñ ko, donte xam nañ ni moom mooy borom bi. Bu ñu demee ba góor ni ko Yàlla defare wëlbati ko wan ginnaaw, dégg nga, cër bi ko Yàlla jox ni ko dencal ci soxna yi, mu dem di wuti góor ni moom. Ñu dem ba koy mën a légaliser ci ay nit. Suñu demee ba jigéen ni mu bindoo mën a bàyyi góor dem di wuti jigéen ni moom. Buñ demee ba wax lu dul dëgg ragalatuñ ko, nu mu la neex nga waxe ko pour intérêt personnel ak li nga soxla rek, y'a problème. Kon ñun ñoo fàggu yii tax sunu borom di yebal lu tuuti tuuti ci ay ndawam, mu mel ni nattu mu tuur ko ci sunu kaw, banu nag ñuy kërti kërti rek ba ñu àgg ci dañuy confiné wu. Waaye nañu bàyyi xel le grand confinement. Wal mursalaati urfan fal aasifaati asfan wan naasiraati nasran fal faariqaati farxan fal mulqiyaati zikran. Yàlla dafa waat ci ngelaw yi, waat ci malaayka yi mi yónni, ni bis booba la waaxi un day tàbbi. Waaw, bis booba la waaxi un day tàbbi, kenn mënu ci dara, dañuy dem ci bis boobu. Waaw, mu wax ni nag ñun ñoo alagoon ñu njëkk ña. Yii xeet di am di ay pandémie, dafa am lu arab di wax masxu, am lu ñuy wax xarqu, am lu ñuy wax xarqu, am lu ñuy wax masfu. Yooyu yëpp ay xeeti alkaande lu Yàlla teg ay jaamam. Te ñun sax oyof na, ndax ñun jàngoro la joxe, nit ñi tëj frontières yi sonn. Am na ca démb avant yanant bi alayhi salaatu wasalaam di ñëw, ñoo xam ne bu nu mësaan a tooñ, Yàlla daf leen di soppi, day def masfu, mu soppi leen ñu nekk golo wala ay bàyyima wala ay garab wala ay xeer. Ñun nag avertissement la ñu jox pour nu jub. Lii tam mu nekk avertissement pour ñi Yàlla dimbali ci kopparu àdduna ak man-man gu tuuti gii ci àdduna, ñu dimbalante. Ataawun, dimbalante, nanu dimbalante. Ataawun, Yàlla moo ne dimbalante leen ci njekk ak mbaax, bu leen dimbalante ci bàkkaar ak ci noonoo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni allahu fi awni al abdi ma daama al Abdu ala awni aqihi al Muslim. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla dina sax ci di dimbali jaamam bi feek jaamam bi mu ngi dimbali léeg-léeg ay moroomi jaamam. Gis nga fële xarfu fii la indi, fële mu indi xarfu ala. Fii ñaare buñ ko indee ci ñi dégg grammaire arab, dafay saxal loo xam ne da ngaa tàbbi ci biir sax ca, nga xam danga ci sax. Yàlla rek moom mën di dimbali jaamam daa i man te du ko tële, Yàlla rek a ko mën. Moo tax mu ni allahu Yàlla fii nga indi awnil abdi ma daama al Abdu ala ala, foofa ala la indi, ndax léeg-léeg la ko jaam bi di mën. Waaye wax dëgg Yàlla, ku mën a denc milliard ci banque, milliard, milliard mën nga ciy dund 100 ans di dépassé plus de 50 000 francs, 100 ans nga mën cee denc ay milliards, xam nga ni ëpp na la. Te góor gu dégg ga géwél ba dafa waxoon ni ku Yàlla jox booli, jox say moroom ay palaat, te defaloo Yàlla lu tax nga yayoo booli, ñoom tam defuñu ko lu tax ñu yayoo ay palaat, Yàlla daf laa séddale loo. Nee na boo nanguuta séddale nag, Yàlla ku am fulla la, day nangu booli ba jox la ci palaat yi ñu lay séddaale yow. Te milliardaires yi ngay gis yépp, Kenn defalu ci Yàlla dara loo ko defalul. Bi fadlihi, ci ngëneelu Yàlla rek mu jox leen xéewalam, ni leen dee leen dimbalante te Yàlla tax. Mbokk yi, nga mën a denc ay milliards di ko dencal say dono, ëllëg say dono mën nañ koo caaxaane. Tuyaaba ji nga waroon a am mooy mugal di la fekk ci sa bàmmeel. Say dono mën nañ koo moyee Yàlla. Nga denc ay milliards, gëmm ci masro, maanaam projet boo xam ni tey léppam day taxaw islam. Xool leen sunu mbokk yi nga xam ni ñu ngi ci diaspora bi, bi pandémie bii wàccagul, ñu ngi fàggu weer wu dee di dimbali seeni dëkkaale, di dimbali seeni wéejur, di dimbali wéy lompañ yi. Weer wu dee ñuy contribuer ci économie sénégalaise, di fi investir xaalis bu bari. Dëkk bi boo génnee léegi lépp taar, ñu tabax ci ay kër, di investir ci seen dëkk. Du ñu nelaw ca bitim réew. Ñaataa nekk Italie, li ngay nelaw fii mënuñu koo nelaw ngir fàggu, ngir kasbul xalaal, fàggu lu lew rek. Ñaataa fa nekk nga xam nit war na leen fii, war nañ leen fii, jël seen alal saax saaxee ko, ñu takkuwaat di liggéey, di yeewu fajar di daw. Pandémie bii am duñu leen gestu, te ba muy neex ñoom nga yaakaar ñu yóbbante la. Kon yëf yi nañu dimbalante. Lii Yàlla da ko wàcce ngir avertissement, bëgg ñuy dimbalante, waaye tam dafa bëgg ñu xam ni war nañoo defaraat sunuy jikko, war nañoo delloo si sunu xel jëme ko ci Yàlla te moytandiku. Ndax benn doomu jàngoro boo xam ni virus la, virus duñ ko sax gis, ci ay microscope lañ koy dugal pour gis ko, tuuti lool, mën a dem ba ñu arrêté aj Màkka, ñu ni annulé nañ ko ci benn doomu jàngoro bu Yàlla wàcce. Mën a dem ba tey réew ak réew mënatoo cee tàbbi, ñuy tëj frontières yi. Yàlla waxoon nañu muuru leen, Yàlla waxoon nañu na ngeen sàmm seen bopp, muuru leen. Léegi bari na ñuy muuru sax, te muuru gi li tax ñu koy def mooy rek pandémie bi. Kon ragaluñu Yàlla, jàngoro ji lañu ragal. Lii am lépp yu ñu Yàlla doon digal la, nañu set, nañu set. Waroon nañ cee nekk bu yàgg, waaye jàngoro jee tax léegi ñuy góorgóorlu di laal ay gel ak di jéem a set. Te jàngoro ji lu doy waar a ngi ci, lu lëkkaloog seytaane. Mooy lan? Ñaare yi gën a foor la lay interdire. Nit ñi duñu mën tee dem julli ci mbooloo, te benn julli ci mbooloo ëppe julli yow dong 27 yoon ci tuyaaba. Ñu dem ba nuyoo yanant bi dina ngeen lootal seen nuyoo, tuyaaba ji bari na lool, mënatoo saafonte kenn jox ko loxo, mënatoo koo def. Ñu dem ba ni ku ne dëjul sa kër, ñu doon dox mbokk di seeti ku tawat mënatuñoo dem fenn, ñu ngi daw. Boo nee hôpitaux yi ñu ni wóorul, mën nañ ma faa jox jàngoro ji. Boo nee ndaje diine ñu ni wóorul, mën nañ ma koo wàlli. Boo nee demal seeti sa bàjjan, gëj nga fa, nga ni mënuma faa dem ndax dañ ñoo tëj. Kon lii Yàlla doon def loo lépp ñu bañ, moo tax Yàlla yóbbu ni kenn ci contingent mu ñuy teg loo xam lu méttee méttee métti la. Loolu nag su amee, dañoo war a dellu ci Yàlla sunu borom te jaamu ji ko, ndax Yàlla rek moo fi nekk. Góorgóorlu ci njub balaa ñuy àgg ci deuxième confinement, te buñ jógee ci deuxième confinement dañuy taxaw ca bis pénc, Yàlla atte jaam ñépp. Waaw, Yàlla atte jaam ñépp, ku ne la nga jëfoon mu jox la ko. Kon alhamdulilah bi nu amee sang bu mel ni sëñ Abdul Aziz, mu woote lu mel nii ngir delloowaat njukkal Sëriñ Tuuba, jaare ko ci woo ay boroomi xam-xam ñu càmbar lii xew ci àdduna bi, nekk ay thème d'actualité, waxtaane ko, yeewante, waaye xiirtali ci ñu dimbalante. Loolu rek a fi am solo. Seydina Alioune dafa waxoon ni bu la wërsëgu jàmbar gënalee sa wërsëg, yaa xam. Ñu ne Alioune, nan la nit di doxe ba wërsëgu jàmbur di ko gënal wërsëgam? Mu ni wërsëgu jàmbur mooy li ngeen denc ci kër yi. Li ñu denc moomuñu ko. Saa suñu deewee suñuy dono ñoo koy jël, moomuñu ci dara. Xanaa xamoo fuqahaaw yi dégg fiq, kenn du ko werante koo xam fiq. Nit ki saako ceeb bi mu jënd ci këram war koo dépensé ak njabootam, bu ruwam dogee 14 heures fekk taalaguñu reer ci ceeb bi, amatuñu droit jël ceeb bi di ci sóor reer. Mata xam la, yaa moomoon sa ceeb, yaa ko jënd fin du mois indi ci kër gi pour ngeen dunde ko. Dee nga léegi 14 heures, fekkoon na sóoragunu, amatuñ droit ceeb bi di ci sóor, nañ ko takkaale yóbbu dem séddale.
Ci miraas bi la bokk, ndax sa tarika ci la bokk, da nga ko fee bàyyi. Kon lu nit moom, koo xam ne boo deewee léegi moomatoo dara, loo jëful woon ci lu baax du la fekk ci biir sa bàmmeel, kon moomoo dara. Léegi nag Seydina Aliou ni kon li ngeen denc du seen alal, dono yee ko moom. La ngeen jëf ci lu baax, def ko al infaq fi sabilillah, muy jëf ci yoonu Yàlla, dépensé ko, loola ngeen moom. Ndax boo duggee ci bàmmeel Yàlla fay la ko. Sëriñ Tuubaa sax firi na aaya yu ñuy romb ci Alxuraan te dégguñu ko, ndax amuñu ragal Yàlla guñ ko déggloo. Xam nga maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaqi, bi ko Sëñ Tuubaa laajee mag ñi lu muy firi, ni ko arabisant yépp di firee lañ ko firee. Maa indakum, li fi yéen, yanfadu dafay jeex, day fàddu, wa maa indallahi, la fa Yàlla, baaqi, aji des du fi jóge. Yéen lañ ko mën a firee. Mais bi sëriñ bi ñëwee firi ko, ngay xam ne lii moo yenu maanaam. Sëriñ bi dañu déedéet, bu leen waxati li fi yéen day jeex, li fi man Yàllaay des. Su ngeen waxee loolu, da ngeen di wàccee Yàlla ci dara jaam ji ko ji mu moom yayoo. Yow Yàlla, li nga yor, Yàlla dina sàkk jaam ba noppi naan jaam bi li nga yor dafay jeex, man li ma yoray des. Day mel ni Yàlla kon daa wàcce boppam bay tollooleeg jaam dara, di comparer boppam ak jaam, naan ko yow nga jeexal, man ma dese. Loolu yéenwul maanaa la Sëñ Tuubaa wax. Kon niñ koy firee mooy maa indakum yanfadu, li ngeen denc ci banque yi di ko korkoral, du ngeen def ci yoonu Yàlla, yanfadu day jeex, ndax fu ngeen deewee ngeen jël ko. Wa maa indallahi baaqi, la ngeen jiital ci lu baax nag, tabax ci jàkka, defar ci këri islaam, dimbalante ci te Yàlla tax, baaqi aji des la, fu ngeen duggee ci bàmmeel fekk ko fa. Lii mooy pirin. Kon sëriñ bi yee nañu ba tey, te daana wax ni ñett jarul ñett. Sëñ Tuubaa nee na ñett jarul ñett, nee na àdduna jarul alaaxira. Fi mu ne li coow liy rëy rëy, àdduna lu mu neex neex ci jeex la jëm, ci ràpp la jëm, ci ñàkk la jëm, ci problème la jëm. Sëñ Tuubaa wax na ni àdduna mbaxalum xeer la, ñi njëkk a sóor ak ñi mujj a sóor ñoo yemle, kenn du ñorle. Li coow liy bëri bëri, fii la dëkkoon, lii la moomoon, nii la meloon, jeex na. Fële moo dul jeex. Sëñ Tuubaa ni kon àdduna jarul alaaxira. Mu ni tàyyeel jarul ñàkk, bànneex jarul gàcce. Lii la Sëriñ Tuubaa wax. Mbokk yi, lii avertissement la ci nun. Seydina Aliou nee na wàllu wërsëg, wàllu wërsëg lu mat a xam la. Yàlla avant jaam bi di juddu, bi ko ndayam ëmbee ba mu am fa 120 fan, ci la borom bi yebal am malayka. Ñépp jàng nañ ko ci ahadis yi. Dal ni nañ ko fàggul forme bi muy yor physiquement, nii la war a mel, na ñuul wala mu xees wala mu gàtt wala mu njool. Keroog lañ ko dogal. Daal di wax ni wërsëg bi mu war a lekk ci dundu àdduna nekk temps. Bu dogalee ci yow 5 milliards, moom ngay lekk sa dund. Bu dogalee ci yow 100 000, moom ngay lekk, doo ko dépassé. Daal ni na dee bis sàngam, deewam keroog lañ ko programmé. Moo tax ku ñu tëkku nga tiit, dof nga, xamoo dara ci Yàlla. Na dem àjjana wala safaan ba. Bu fekkee nitu àjjana nga, faawu nga dem ca mbiru yu baax ya ñor la. Su dee nitu safaan ba nga, faawu lu bon képp lay ñor, doo def ci lu baax. Keroog la ci Yàlla noppi. Seydina Aliou nee na alayka bi taqwallahi in kunta gaafilan fa yaatiika bil arzaqi min aysu la tadri, fa kayfa taqaafu lfaqra wallahu raziqun wa qad razaqa al atyaar wal xuuta fi l baxri. Nee na yow nooy ragale sax ci wàllu ñàkk ak tiit, ci wàllu pauvreté, su ma joxee damay ñàkk, te Yàlla yor lépp, tey wërsëgal picc yi, di wërsëgal jën yi ci biir géej gi, noo koy ragale? Nee na boo lompañoon sax tëdd sa lal, li nga war a lekk kenn mënu ci dara, di nga ko lekk. Wax naa ko ci conférence yu bari ci bitim réew sax. Nee naa leen gëstukat yi dañ dem xool benn picc bu ñuy wax le pluviant d'Égypte. Le pluviant d'Égypte, c'est un oiseau d'une espèce rare qui existe en Égypte. Le pluviant d'Égypte la ko tubaab yi di woowee. Tubaab yi seen xereñ àgg nañ ci di ko woowee brosse à dents. Brosse à dents mooy li ñuy brossewee suñu bëñ yi pour mu set. Lu tax ñu koy woowee brosse à dents? Parce que picc boobu, bis bu jot li mu war a lekk ci gémmiñu jësig la koy lekke. Li mu war a lekk ci gémmiñu jësig, crocodile, ci la koy lekke. Pour mu lekk day bàyyi ba jësig gi lekk ba suur, bu ŋaaŋee di óbbali rek, picc bi ni cabax ci biir gémmiñu jësig gi, nettoyé bëñ yi ba mu set, jël dundam dem. Te jësig bi du ko mën a rey. War tubaab bi di ko woowee brosse à dents, le pluviant d'Égypte. Waaye Yàlla mi dul fàtte picc moomu ci biir gémmiñu jësig, ndax dina fàtte ki mu sàkk ci xeetu yenant bi?
Kon yi am problème yépp mooy ñàkk a doyloo ak wóolu Yàlla sunu borom moo indi lépp. Bëgg a not nit par force, lekk alalu jàmbur par force, naxante, tappale, ñi ëpp doole di néewal doole ñi ëpp doole, du ñu dimbalante, ku nekk sa bopp képp ñor la. Yàlla tamit ci maandoom yebal loo xam dañuy lëjël. Loolu moo indi problème bi yépp. Kon sëñ Abdul Aziz, jërëjëf, yow lii moo la war, ndax sa maam xettalikat la woon, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Keroog bi muy gane àdduna ci 1891 ci Touba, gane àddunaam xettali la indiwaale, xettali. Waaw, keroog bis ba mu feeñee ci daaru duniya la daam xettali xeetam bi xayri sunya. Sëñ Moussa Ka ne keroog bi mu feeñee la sëñ Touba dimbali ay gaayam. Te mag ña buñ ko waxee, ñoom mag ña mooy ñan? Ñoom sëñ Adama Gueye, ñoom sëñ Massamba Diop Sam, ñoom sëñ Daaru Assane Ndiaye. Mag ñaa ngoog mooy ñan? Mag ña mooy ñoom sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, mooy ñoom maam Cheikh Ibra Fall. Keroog bi sëñ Baara yi feeñ la sëriñ Touba di fàggul ñooña lañ doon wut ci Yàlla seen borom, jot ngeen ci darajay sama gan gi maam. Kon daraja jooju rëy na. Adayfu haza qad ataakum min Allahi bi jamii matalibikum. Sama gan gii la sëñ Touba wax di sëñ Baara, fàggul na leen ci seen boroom mbooleem li ngeen doon wut di ko sàkko ci Yàlla, gane addunaam indiwaale na ko. Cheikh Mouhamadou Lamine Baara képp moo ganee àdduna ci Touba, ci njabootu sëñ Touba gu góor gépp, moom dong moo ko def. Loolu wane ni kon Touba day cërub Cheikh Mouhamadou Lamine Baara. Cheikh Mouhamadou Lamine Baara képp la Sëriñ Touba bind bataaxal jox ko, ni ko bataaxal bii ma la jottali du samay wax, waxi Yàlla sama boroom la, mu jaarale ko ci yenant bi alayhi salaatu wasalaam, teg ko sama loxo, ma teg ko sa loxo yow Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Na nga am yaqiin, bul sikki sàkkani ñi ànd ak yow aju ci yow sa kër gii di la ziyaare, di la yaakaar, di la wóolu, di la gëm, di la liggéeyal, dinañu tàbbi ëllëg aljana te kenn du leen lijjanti, kenn du leen réglé. Sëñ Baara képp la Sëriñ Tuubaa wax jooju wax, ku aju ci yow sëñ Baara duñ ko réglé. Na nga xam ni di nga am maqaama boo xam ni koo nekkal kem, koo nekkal nawle ci àdduna dina la ñee ci sa daraja bi la Yàlla di jox yow Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Moo tax sëñ Moussa Ka mi dégg te di ku di Sëriñ Touba dimbali, bi muy woy doomi Sëriñ Touba yi ba agsi ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, da koo jagleel woy yoo xam ni ca ngay xamee ni moom dégg na maqaama sëñ Baara. Dani nañ tagg Ahmadou Lamine, moom la ñu may siral masuun, xar baax la feese ba ni guun, bàyyi baa ko lëm ci xarnu bi. Day woy te jànguloon xaraf te màndaxaam du ci boo ko gisee mu ngay bangiir, moo tax ñu far ko lëm ca biir, muy niroo kuy lu mat ci xarnu bi. Daal ni kuy rooti mooy dex gu fees, fab na ca baayam yan bu diis te nuroowul ak boroomu tiis, mën naa defar xarnu bi. Rijaal yi xam nañu dara jaam mu ngoog, bu nee jalañ ñuy safi jaam, nërëm nërëm di safi mbaam, raamal ko war na xarnu bi. Faj aajo moo ci gën a gaaw, lu mu wax boroomam ñu ne waaw, day fal di folli ci lu gaaw, mat naa ragal ci xarnu bi. Sëñ Mouhamadou Lamine Bara te ki wax lii sëriñ Touba ko yar di sëñ Moussa Ka, waxal boppam ni sëñ Mbàkke Diouf la ko wax 1927. Ku dem ci téere bu ñuy wax Wasiyatu Niswaat la nga ko fekk li may wax inventé amu ci. Sëñ Touba ni sëriñ Mbàkke Diouf la nga seere ni damaa war a tuxoo ci jëmm ji dem fële, waaye su may dem dootuma wax ak yéen ci sama làmmeñ, jox naa sama làmmeñ sëñ Moussa Ka. Kiñ jox làmmeñ wa nag muy wax lu kenn mënta wax moo ni sëriñ Baara dara jaam kenn yoru ko. Cheikh Mouhamadou Lamine Baara bokkoon na ci jëmm yi nga xam ni iza arado aradallah. Imam Ghazali nee na Yàlla sàkk na jaam ñoo xam ni bu ñu bëggee namm rek Yàlla namm bëgg loola. Sëñ Baara ci la bokkoon. Jële naa ci sëriñ Basiiru Mbàkke Baara di doomam, moo ma nettali gémmiñam sama nopp. Fekk booba jamono dama bokk ci daayira bu ñuy wax Masaalikul Jinaan bu Géejawaay, mooy daayira bi njëkk fii ci Géejawaay di liggéeyal sëñ Abdou Lahad. Ñun nag sëñ Abdou Lahad dénkoon ñu sëñ Bas Baara ni sama dooma, sama xarita, lu ngeen di indi ci man yem leen ci moom mu indi leen. Sëriñ Bas Baara wax muy dégg mu ni sëñ Abdou Lahad moo ko nettali, moo ne ko soo gisee ma xër ci yow.
Sa baay sëñ Baara dafa bokk ak man Sëriñ Tuubaa ba noppi njëkk maa defal ñeent. Sëñ Baara ma njëkk a bindal gàllaaj ni ma nanga ko téye. Sëriñ Baara ma njëkk a tudde doom ci ñi ma bokkal sëñ Tuubaa ñëpp. Sëñ Baara ma njëkk a may ay dàlli bot ci jamonoy sedd fekk may téwoo ko lool. Sëñ Baara ma njëkk a may ab morso yére ni ko yii jaar naa ci ak moom. Ni ko daanaa ko gunge fu nekk. Dañoo miinante ba mujj gi suñ dajee dama naan ko wàllu yu Kajoor, noonu laa daan woowee sëñ Baara. Nee na sëñ Baara ni ma hé Abdoulaat, man wàllu yi fépp la, wàllu yi fépp. Nee na am bis mbokk yi koy defal ngan, mu woo ma man sëñ Abdoulaat ni kaay nga gunge ma ca ngan ga, ngan gi ko doon defal ci Kajoor. Nee na ma gunge ko. Nee na bi nu demee ci gan gi, mbokk yi def ay yitte toog bu xéewal yi ba mu sotti, ñu war a yekk yekk des ci. Sëñ Baara ni ma ana Abdoulahat? Ma ne ko maa ngi. Mu ni jugal nu génn dëkk bi. Nee na ma ne ko ah, xéewal yi daa mel noppi na dem Mbàkke. Mu ni waaw, xam naa ko, waaye buñ la rus, bu la Yàlla rusee da nga koy xam. Jugal ñu génn dëkk bi. Nee na ma jóg topp ko. Nee na ñu dem ba sori dëkk bi, ñu toog ab diir, mun nañ delluwaat ci dëkk bi. Nee na loolu tam xaw maa jaaxal. Nee na sëñ Baara ni ma boo gisee ma waxoon la ñu génn dëkk bi, ci suba ba léegi malaakal mawteen ci dëkk bi bëgg a jël ruu kenn ci ñi may toggal ñam yi, te feek maa ngi ci dëkk bi du ko bëgg a jël ndax daf maa rus moom malaakal mawti. Moo tax ma bëggoon a génn xajal ko mu def liggéeyam. Ni ko buñ demaatee bay dugg ci dëkk bi di nga dégg jooyooy. Mais bi ñuy dugg, sëñ Abdoulaat ne ci laa dégg ñuy yuuxu ni ci kenn ci ñi doon togg daanu na ci sawara si, foofu la faatu. Kooku mooy Cheikh Mamadou Lamine Baara. Sëriñ Baara mooy koo xam ni Yàllaa ko jàngal, Yàlla moo jàngal sëñ Baara. Yaa hëdiyan hëddayta nii, allamta nii, rabbayta nii. Nee na yaa hëdiyan, yow Yàlla mi muy aji gindi, hëddayta nii, yaa ma gindi. Kon sëñ Baara njub gi ci moom Yàllaa ko defal. Ni ko waaye yow Yàlla rabbayta nii, yaa ma yar, allamta nii, yaa ma jàngal, hëddayta nii, yaa ma jubal, shaqayta nii min kaas si safa, yow Yàlla yaa ma nandal ci kaas boo xam ne ku ci naan sa lépp sell, yaa ma ci nandal. Allamta nii yaa rabbi min ladunka ilman yaqini al aza wa shakka, yow Yàlla yaa ma jàngal xam-xam boo xam ne man sëñ Baara dindi na bépp sikki sàkka ak lor, sama xam-xam amul sikki sàkka ndax yaa ma jàngal yow Yàlla. Te loolu tam mënees na koo vérifier, ndax xam ngeen ni bi sëñ bi tukkee ci géej gi booba mbas am na fi, yëf yi metti lool, maam Thierno daj lu nekk. Kon sëñ Baara condition yi war a réunir pour jàngam toll fi mu toll mënoon naa manqué, waaye jàngalum Yàlla la am, moo tax ku ko raw xawma ko. Lim bind ci téere tam gisaguma kenn ci yoonu murit ku ko bind lu ni toll. Buñ ci boolee sax yi mu lakkale ci ay téere ak yi feeñ, kenn xamut nu mu toll. Loolu la wax. Yàlla tam defar ko ba lu mu ñaan Yàlla nangu ko, ndax li mu ñaan ci njabootam Yàlla may nag ko. Ndax dani Yàlla sama njaboot na nga leen def ñu mel ni xorondom. Waaw, wajal iyaali ka misli namli fil kusri wal awsaafi bi xaqi namli. Nee na yow Yàlla na nga def sama njaboot ñu mel ni xorondom ci nangoo liggéey. Sëñ Baara am na sët yoo xam ni lu ne la ñuy fàggu di góorgóorlu di liggéey. Sëñ Abdoul Aziz mi mënees na cee xam lu bari. Kon nag ma defal sama njaboot ñu nekk ñoo xam dañuy mel meraw xorondom ci booloo nekk benn, ñoom ñëpp bëggante te nangoo liggéey jëm ci kanam. Nga defal leen ci sell, defal leen ci yaatub liggéey. Te sëñ Abdoul Aziz def na ci liggéey bu am solo, yaatal na liggéey bi. Ndax tey bii liggéey lu yàgg la, ëpp na 25 ans mu koy def ca Italie ba tey. Kon liggéey bu yaatoo ngi, yaatal na ñaanu sëñ Baara gi mu ñaanoon. Sëñ Baara ñaan ni na Yàlla yaatal sama njaboot fépp. Sëñ Abdoul Aziz yaatal na ko France, daayira jaawartu ku ne xam na ko, ku ne dégg na ko yàgg tukki, yaatal na ko partout dans le monde. Kon ñaanu sëñ Baara googu lu feeña la ci liggéey sëñ Abdoul Aziz Xaadim Awa Ba. Mu ne yow Yàlla nag ma defal ma amee kon njaboot goo xam dañuy booloo mel ni xorondom ci nangoo liggéey, waaye nag ñu ànd ak sell, ànd ak yaatal seen liggéey. Yàlla nag ma defal sama njaboot nekk kéemtaan. Defe naa koo tudd ci njabootu sëñ Baara kéemtaan la, te waxoon na ni sama doom ju ma am wàllu wi la, te koo ci xam rek kéemtaan la. Xoolal sëñ Abu Madiyaana ni mu meloon, xool leen ni mu jaxasoo ak boroomam.
Lu mu bëgg ci saasi Yàlla nangul ko ñaanal. Ñépp mën nañ koo seere ñu yaroo Dakar. Sëñ Abo Madiana borom Touba yëmbal di ziyaare sëñ Aziz xalifaam bi. Xoolal sëriñ Mustahin ni mu meloon. Xoolal sëñ Xaadim Awa Ba mii nga xam mooy caatam, ni mu baree woon xam-xam ak ni mu jubóog Yàlla ak ñaanam daawul fekke fajar, lu mu la wax rek Yàlla defal la. Seex sëñ Xaadim Awa Ba. Xoolal sëñ Basiru Xujja Jeng ni mu meloon. Xool leen sëñ Seex Coro doomam ni mu meloon. Xoolal sëñ Bas Building, sëñ Basiru Baara ni mu meloon. Xoolal sëñ Seex Sidil Muxtaar mi nga xam ne tey bi Ebola di nuyoo yii ñuy wax, Ebola ñëwoon na fi la ko fekk, mu génne ñaanuk Sëriñ Baara, ah yaa rabbana innal wara tadarau li awliyaayka maan li yasfa'u la génne, ba mu ko joxee yépp daal di tuxu. Sëñ Sidil Muxtaar wilaaya ak ñaan gu nangu ci moom la fekk baax, loolu ñëpp mën koo seere. Kon Sëriñ Baara li mu ñaan ci njabootam, koo tudd ci ñoom, xoolal sëñ Abdul Ahad Baara, xool leen ni mel moom it. Koo tudd ci ñoom, xoolal sëñ Abdul Aziz mi nga xam ni waa kër sëñ Baara ñëpp a ko fonk. Man nga ne presque ñëpp tudde nañ ko doom. Waxuma la sax sëñ Baara, mais mag ñi taxoo woon ak sëñ Baara ni mu leen defale. Boo tegee njabootam ji nañ tedde nee sëñ Modou Baara ba ci sëñ Xaadim Awa Ba, nga dem rek ci mag ñi taxoo woon ak moom ni mu leen defare, da nga xam ni sëñ Baara defarekat la woon. Xool ni mu def Baye ma Koddu Kase, xool leen ni mu def sëñ Modou Jaara Guèye, xool leen ni mu def sëñ Ñaan Jóob. Te sëñ Ñaan Jóob mage na sëñ Baara 24 at, 24 ans la ko mage. Ndax sëñ Ñaan Jóob Sëriñ Tuubaa la doon àndal, waaye dafa xemmem doxinu Sëriñ Baara, ànd ak moom ci tukki ñëw, sëñ Tuubaa ni ko boole naa leen, muy seen ànd boobu. Guy mbind gii ngeen di gis ci Tuubaa, sëñ Ñaan Jóob a ko goral sëñ Baara. Te bi ko sëñ Baara di gorloo, dani ko bu yeexee ba yeex, bu yeexee ba yeex na def 3 weer, su gaawee ba gaaw weer dama cee bëgg a dëkk si. Sëñ Ñaan Jóob def ko ci benn bis. Xam ngeen ni kooku du nit, benn bis la ko def. Keroog bi nu woowee sëñ Baara ni ko sëñ Ñaan nee na àggal na, Sëriñ Baara dani lu ngeen di wax nii? Bi mu ñëwee ba xool liggéey bi, dani ko ñaan, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko liggéeyal nga ma liggéeyu malaayka, dinaa la fay fayu malaayka. Te looloo fi ne ba tey de, képp ku ñaqal kuy liggéeyal sëñ Baara sa aajo faju. Liggéeyal nga ma liggéeyu malaayka, dinaa la fay fayu malaayka. Ku ne xam na ni fay na sëñ Ñaan Jóob ba wis ko. Ndax tey sëñ Sidil Muxtaar ni mu jaxasoo njaboot gi, jël ci njabootu sëñ Ñaan Jóob, te dégg naa ci sëñ Sidil Muxtaar mu ni sëñ Ñaan Jóob ko mokkal loo alxuraan. Ndax sëñ Baara da koo tuddee sëñ Cheikh Awa Balla, mu newoon fa, am ñu ni ko sëñ Cheikh Awa Balla ni mu xéree ci sëñ Sidil Muxtaar, turandoom bi da koy teg ci lal bi rek, xam naa boo ci waxul góoma mu jàng, ndax sëñ Cheikh Awa Balla bëggul dara jege ko, da koo fonk lool. Sëñ Baara ñaan sëñ Cheikh Awa Balla ni ko léegi may ma ko, ma jëlaat ko ba mokkal alxuraan ma door la koo delloo. Sëñ Sidi Muxtaar nee na ci lañ ma jële joxaat ma sëñ Ñaan Jóob, moo ma mokkal loo alxuraan. Te sëñ Ñaan Jóob am na tawféex, keroog bi mu àggalee liggéeyu guy mbind bi, Sëriñ Tuubaa Sëriñ Baara dani sëriñ Ñaan Jóob demal nga taxaw jiite julli, bég naa ci yow, koo jiitee te julli Yàlla jéggal na ko sans condition. Sëñ Ñaan Jóob taxaw jiite julli ga, Sëriñ Baara tam jël ci njabootam boole ko njabootu sëñ Ñaan Jóob. Ndax bu leen fàtte ni soxna Faati Jóob ci njabootu sëñ Ñaan Jóob la bokk, mu jox ko sëñ Moodu Baara mu am ci sëñ Xaadim. Soxna Awa Jóob ci njabootu sëñ Ñaan Jóob la bokk, ñu jël ko jox ko sëñ Abdul Aziz Baara. Ci la am sëriñ Abdul Karim Mbàkke mu baax nii nga xam ne man personnellement dama bëgg, waaw, sëñ Abdul Karim borom Mbàkke Baari ak sëriñ Seex Mbàkke Abdul Aziz, soxna Awa Jóoba leen meññ. Mu jël soxna Loota Jóob jox sëñ Abdoulaat Baara mu am ci sëñ Aziz. Kon Sëriñ Baara ku ko mës a liggéeyal añ nga, waxuma la ñi nga xam ne doom lañu, waaye ñi ñàkk ngir sëñ Baara añ nanu. Te sëñ Aziz loolu la dégg, ci loolu rek la nekk, teg ci tànkam bi. Te Sëriñ Tuubaa dafa wax ci njabootam ni sëñ Moodu Moustapha bi mu ganee àdduna nee na yanant bi moo ni ma séddoo naa sa doom ji. Sëñ Tuubaa ko wax. Nee na ma ne ko banaa ko, banaa koog yow, yow loo bëgg ma jox la ko. Mu ni moo tax sëñ Moodu Moustapha yanant bi moo ma ko téyel ay mbiram. Gis nga seen mbir ni mu nuroo. Mu ni sëñ Fàllu bi ma ganee àdduna Yàlla moo ni ma séddoo naa sa doom ji. Mu ni ma ne ko sédd naa la ko. Moo tax sëñ Fàllu mbiram yépp yéeme, Yàllaa ko téyel mbiram. Mu ni sëñ Baara bi mu ganee àdduna alquran moo ni ma may ma sa doom ji ma séddoo ko.
Te bu leen fàtte ni alxuraan mooy kawtéef bi gën a rëy bi Yàlla wàcce ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Alxuraan jooju nag moo dimbali sëñ Baara, ubbi ko ba meloon ci xam-xam nu kenn melul, defal ko ba mu mel ci baatin nu kenn melul, dimbali ko ba ku mu bokkal jamono kéemtaan la woon ci yow. Sëñ Baara kéemtaan la woon. Moo tax sëñ Musaa Ka ni bu leen déngati jéegoom, nganaaw amul yoon, te sañ-sañ ba ca baayam lu cay seen yoon.
Bëggul lu ab tubaab di jaay.
Bu leen déngati jéegoom, nganaaw amul yoon. Sëñ Baara dañ koo baddil. Wax naa leen ni leen 1891 bi mu feeñee ci Touba, sëriñ bi dafa wax mag ñi, wax leen li ngeen bëgg, ñu may leen ko ci darajay gan gi ma. Ca la sëñ Ibrahima Sarr Njaañ waxe ni maa ngi ñaan ci liggéey bii ma lay defal, li may fàggu sama borom nee ko mooy na ma fàggul ma sax ci li nga bëgg yow Sëriñ Touba, ndax xam naa ni loo bëgg mooy li Yàlla bëgg. Sëriñ Touba ni ko Yàlla may na la ko sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ci darajey gan gi maam. Mu laaj sëñ Masamba Diop Sam loo bëgg, mu ni ko dama bëgg nga defal ma ak nite, te loo may may ci cër Yàlla naa ko mën a àttan. Sëriñ bi ni ko ku ñaw nga, waaye Yàlla may na la ko Masamba Diop Sam. Mu laaj sëriñ Ndaam Abdourahman loo bëgg, sëñ Ndaam ni ko taalibe bi njëkk a jébbalu ci yow ba kiy mujj tudd murit, ku ci tooñ Yàlla lu jar ëllëg mu teg la ay daan, daan yi mu war a teg sa njaboot nañ jël yépp teg ko sama kaw, ma gàddul ko ñépp te ñépp mucc. Loolu laa bëgg. Sëriñ Tuubaa ni ko loolu am na sart bu ci Yàlla joxe. Nee na li nga bëgg li la koy may mooy ngay naafila kaamilu alquran ci ñaari rakka ba mat sëkk guddi ko jot. Sëñ Daam Abdourahman loo di ko naafila kaamilu alquran, nga xam day jël xaaju kaw jàng Fatiha, Baqara, Ali Imran, Nisaay, Maayda, Lanaam, Laaraaf, Lanfaal, Tawba, Huut, Yunus, Yusufa, Raad, Xijri, Naxli, Lisra yi, Kahfi. Xaaju suuf mu jël Mariama, Taaxa, Lanbiya, Xaj, noonu la ko toppee bu minal jinnati wan naas. Def na ko diiru 52 ans, 1891 bi sëñ Baara feeñee ba 1943, ngir bëgg a dimbali jaam ñi. Loolu la fàgg woon. Ba ca tege mu ni ko tam dama bëgg man sëñ Ndaam Abdourahman ku ma bokkal néegu ndey bu ëllëgee nga mucc ci safara. Sëñ Tuubaa ni ko Yàlla nee na may na la ko. Ba ca topp mu ni ko man sama baay bi ma jur ku mu bokkal néegu ndey bu ëllëgee na mucc ci sawara. Sëñ Tuubaa ni ko Yàlla may na la ko. Daal di laaj maam Cheikh Ibra Fall loo bëgg, mu ni ko waxal Yàlla na dogal ci man ma lay gën a bëgg Mbàkke. Loolu la waxoon ba sëñ Baara feeñee. Kon mag ñooñu buñ demee ba sëriñ Tuubaa ni leen sama gan gii di ñëw indil na leen li ngeen doon wut ci Yàlla, war ngeen a xam ni sëñ Baara kenn du moom. Loolu ñëpp war nañ koo xam. Te Cheikh Mouhamadou Lamine Baara njabootu sëñ Tuubaa noonu lañ ko fonk. Xoolal diggam ak sëriñ Fallu. Sëriñ Fallu wax na ci sëñ Baara bi mu koy woy, dane ko wa maa yujaarika fil maydaani min ahadin fil ilmi wal xilmi aw fil joodi wan nasabi. Sëñ Fallu nee na xawma lu xew, waaye daal yow sëñ Baara kenn du gam-gamle boppam ak yow ci lefu xam-xam. Xam-xam kenn du la ci sóor la ko sëñ Fallu wax. Lewet, sëñ Baara ko lewet la woon, tabe mën a joxe, askan wu rafet kenn du la ci sóoru. Te loolooy dëgg, askan wi gën a rafet la Yàlla defal sëñ Baara. Xanaa xamoo ni soxna Aminata Lo mi meññ Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, meññ sëñ Modou Moustapha al Karim, di doomi tafsir Maxtar Binta Lo bu ñoom re, bu ñoom re muy dëkk bu tedd, incha allah falaay conférence le 29 ñoom re. Sëñ Maxtar Binta Lo moo jur soxna Aminata Lo. Soxna Aminata Lo ñu jox ko sëriñ Madieng Fallo, sëñ Maam Mor Madieng Fallo. Maam Mor Madieng Fallo kenn wérantewul wilaayam, wàlluy kamal la woon, nekkoon kóllëre sëñ Tuuba, nekkoon ku mën a jàngale alxuraan, nekkoon ku rëy wilaaya, mag ñépp fonkoon. Am bis sëriñ Tuuba nuy ji ko, bi mu ñëwee dafa waru fas. Bi sëriñ bi wàccee ci fas bi ñu yeew ko, soxna su tedd si booba soxna Aminata Lo mu ngi liggéey ci kër sëñ Maam Mor Madieng Fallo. Naka la gis fasu sëriñ Tuuba wi, mu ni ko baax ku ko liggéeyal Yàlla fay la. Daal di wuti ji 2 kilo dugub jox ko fas wi, wëggu ko ndox. Sëñ bi def fa 3 fan, wax sang bu tedd ba Maam Mor Madieng Fallo Sama yére yi moo fagg, ma bëggoon ku ko fóotaat, ku ko toppatoo, ku ko yeesal. Maam Mor Madieng Fallou ni ko xaaral ma wan ko njaboot gi ñu yeesal ko Mbàkke. Daal di ñëw ni sama gan gi Seexul Xadiim moo bëggoon ko yeesal yére yi. Ñépp joxe ngànt, tool yee tax ak li may liggéey, ñépp joxe ngànt. Soxna Aminata Lo ni man de ko ma jox ma fóotal ko ko, ndax dama koo gis xam ni ko am cëru Yàlla la, mën naa cee liggéeyal Yàlla. Mu ne ko kon demal nga fóot ko, Yàlla fay la. Mu jël yére sëñ Tuubaa yi wuti ji sump, sump lañ daan fóote booba. Jël yére sëñ Tuubaa yi yeb ko ci ndox ba mu yàbbi, daa jéeg lépp tax ci yàbbi. Mu jël yére yi fóot kook sump, wuti daakaande, daakaande ko, fëgg ko ba fàgg gi dañ, mu lem ko jox sangam ni ko mën ngaa jox sëriñ Tuubaa. Ña ndox ma nag bi mu ko weñee daa wut ñaari bouteille mu sëf ca ndox ma, muy li génn ci yére sëñ Tuubaa, def ko ñaari bouteille di ko barkeloo di ko naan. Bi yére yi àggee, Maam Mor Madieng Fallou daal di koy jël dem jox ko sëriñ Tuubaa ni ko ah soxna si de àggal na. Sëñ bi niir yére yi ni tubaarkàlla, kana ko doon saytoo nii? Mu ni ko ku ñuy wax soxna Aminata Lo di doomi Maxtaar Tafsir Maxtaar Binta Lo bu ñoom rek, sama soxna su ndaw la moo doon def lii. Sëriñ bi ni ko demal nga laaj ko lu mu bëgg ma defal ko ko, Yàlla nga koy déglu. Maam Mor Madieng Fallou ñëw ni ko am nga ndimbal de, ki ñéppi wut ñaanam nee na loo bëgg mu defal la ko ci yéreem yi nga doon toppatoo. Mu ne ko boo demee nee ko sa kër gi def naa fi 3 at amaguma fi leer, nee ko naa ma ñaanal Yàlla ma am fi leer, te ñu ma fi am nee ko nañu baaxe ni moom, nee ko leer yu may am nañu baaxe ni moom sëñ Tuubaa. Mu ñëw ni ko sëñ bi de soxna si wax na, nee na def na fi 3 at amagul leer, te wax na dëgg ndax maa ko yor. Nee na nag na fi am leer, te nag ñu muy am ci jaboot nañu baaxe ni yow. Sëñ Tuubaa muuñ def nii ni loolu la wax, mu ne waaw, mu daal ni loolu faat na, kenn dootul mel ni man, waaye ñaanal naa ko dina am doom yoo xam ne ñëpp dinañ leen dégg ci lislaam. Yàlla atte ñu dem ab diir, Maam Mor Madieng Fallou wàccub liggéey, soxna si liggéeyam mat foofa suñuy nopp. Ñu dem ba jëmmi jamono sëriñ bi ñu tegtal ko ni na jël soxna soosee, mu yebal ñam ca war a yebal. Soxna Aminata Lo ñëw ci kër Seexul Xaddim. Bi mu ñëwee la fa am sëñ Moodu Moustapha ak sëñ Baara. Ba ko sëñ bi ñaanalee fee mu am fa ko ñuy wax sëñ Ahmadou Muxtaar Jeng, moom lañ tuddee sëñ Ahmadou Muxtaar mii di xalifa sëñ Moodu Moustapha. Sëñ Moodu Moustapha da koo tuddee magam ju mu bokkal jenn ndey. Mu ñëw ci kër sëriñ Touba am fi sëñ Moodu Moustapha ak sëñ Baara. Bis sëriñ bi woolu ko ba mu ñëw, mu ni soxna Aminata, mu ni Mbàkke, mu ne ko sa ñaari kilifa yi nga am sama kër xam nga lu la ko may? Mu ne ko bëgg nañ koo xam. Mu ne ko ñaari bouteille ndox yi nga nëbboon di ko naan wala la Yàlla fay. Kon pàggu teefu sëriñ Touba lañ. Sëriñ Baara nag sëriñ Touba sot ci, ndax bi muy wàccub bi waajuram di wàccub liggéey moom la doon fob. Nampoom àggagul, nampoom àggul, nampuk sëñ Baara àggul, dese na woon ko 6 weer. Waajuram dem, sëriñ Touba sant liggéey bi soxna Awa Buso mii waajuru sëñ Fallu, daan yebal ko ñuy wax sëñ Samba Jaaga Jóob ca Touba Tul, wut fa xarum tolaa biir, ñu ci daan toppatoo meew di ko ratt, sëñ bi di ko ñaan di leen ko joxaale, ñuy nàmp ci soxna Awa Buso. Moo tax soxna Mariama Kunta Mbàkke mi rakki sëñ Fallu, bokk ak sëñ Fallu lépp, moo sëñ Baara bokk nàmp, moo yaataloon sëriñ Baara ci waajuram ñu séq nàmp. Sëñ Baara tam di ko gore koo xam ni bi ko Yàlla mayee njaboot dani soxna Kunta maag moo bokkoon weenam, ndax soxna Awa Buso mooy waajuram ñu bokkoon benn ween, mu yaatal ma ci 6 weer la ma ci yaatal, dinaa ko tudde 6 doom. Weer wu ne mu fayee ko doom, tudde na ko 6 soxna Kunta la sëñ Baara. Mariama Kunta rakki sëñ Fàllu la leen tudde, pour war la sëñ Baara ni meloon. Keroog bi waajuram wàccee liggéey, sëriñ Tuubaa ni ci sama service la nekkoon, lii dal ko, dinaa jël ruu gi tàbbal ko aljana, doomam ji dinaa ci far ba ñëpp xam naa ci far naa sëñ Baara, far na ci. Sëñ Baara léppam jagle la, léppam. Boo xoolee njàngam jagle la, boo xoolee dëkkam bañ ko jox Mbàkke Kajoor xam ngeen ni jagle la, boo xoolee guy mbind fi mu féete xam ngeen ni jagle la, soo xoolee li mu taalif xam ngeen ni jagle la, boo ngeen xoolee fi mu ganee àdduna ci biir kër sëñ Tuubaa, néegub sëñ Tuubaa, ci la sëñ Baara ganee àdduna, moom rek ko am, xam ngeen ni jagle la. Lettre bi ko sëñ Tuubaa bind ni ko ku ànd ak yow duñ ko lijjanti ëllëg, jagle la. Njaboot gi mu fi bàyyi ñëpp jagle la. Te sëñ Baara mi ñu ko tuddee moo njëkk a nekk premier sëtu sëñ Tuubaa bu nekk xalifa.
Moom la ko sëñ Fallou tudde. 1928 bi sëñ Fallou jógee Màkka, sëñ Baara fekke na sëñ Fallou Ndindi. Ba mu ñëwee ne ko ñaara ma indi, dama lay ziar si ci aj Màkka gi ñu demaloon ñun ñëpp, ak jël si sama cër. Sëñ Baara mi mu tudde laay jël si. Sëñ Fallou di ko sañ nga ko, waaye sa dooma, sa dooma, sa cëra. Ca la jël sëñ Mouhamadou Lamine Baara Fallilu, yóbbu ko jox ko ñuy wax Sëriñ Moodu Amar, mu koy jàngal ci dëkk bu ñuy wax Balal ci wetu xel ko fa la doon jàng. Yàlla dogal ab diir sëñ Baara dem ba 1936 mu war a génn àdduna, mu ñëw ba ca dëkk ba yónnee woolu ko. Sëñ Baara génn, mu ne ko damay tukki tukki bu soree sori te du ma delsi, te sëñ Fallou dama laa tudde, yéene ma la, ma bëggoon a tàggoog yow, di nga fi yàgg, di nga wét, naa la ñaanal, dina am loo ma liggéeyal. Liggéey bi mooy lii. Tàggoog moom ni ko fi may dem du ma ñëw léegi, moo tax ma doon tàggatoog yow day, dinaa la ñaanal. Sëñ Baara nettali na ko ma dégg. Daal fay jóge nag, ci la wàcc liggéey 1936. Ca la sëñ Baara door a jóge foofa. Ginnaaw bi sëñ Fàllu jox ko sëriñ Siise Jaamal, sëñ Jaamal Siise, sëñ Abdoulaye Siise Jaamal, fa la doon jàngee ginnaaw. Kon pour wax la ñi mu séqal Sëriñ Touba fi ñu ko tegoon, ñoom ñëpp nangu lool. Sëñ Abdul Xaadir dani mu Sëriñ Touba wàllu yu Yàlla yépp, te sëñ Abdul Xaadir mooy maami sëñ Abdul Aziz mii di woote bis bi. Bu ñu fàtte loolu, moo jur wee juróom wu jigéen soxna May Aas di ko baax. Sëriñ Abdul Xaadir bi muy seede ci sëñ Baara, dani Sëriñ Baara day ni mu mel ci nitu Yàlla yi mooy nitu Yàlla yépp daf ci am wàllu yoo xam ni Yàlla daf leen a jox ay fital te joxu leen ay bal. Nit bu yoree fital te yorul bal bu mu ci def du tiire kenn. Sëñ Abdul Xaadir ni am na ca ñeneen ñoo xam ne balu kese lañ yor, amuñu fital bu ñu ko def, Yàlla leen joxe noonu. Am ci ñoo xam ni joxu leen bal, joxu leen fital. Am ci ñu mu jox bal ak fital te joxu leen ndigalu tiire. Ni am na nag ci ñoo xam ni ñu néew lañ ci, Yàlla dina jox bal ak fital, jox leen ndigalu tiire, du ñu luppe mukk ci nguuru Yàlla, luñ diir jam ko. Ni sëñ Baara noonu la mel ci nguuru Yàlla. Loolu la ko sëñ Abdul Xaadir seereel, te ñoo bokk Sëriñ Tuubaa. Te ñaar ñooñu ma la wax ñoo séq sëñ Aziz mii, muy bete bete piir ci meen ak ci geño, ñoo ko séq. Sëñ Abdul Xaadir mii maamam 1159, 1159 ajjuma la jiite, vendredi. Waaw, 1159 ajjuma moom la Sëriñ Abdul Xaadir jiite diggante 1968 ba 1990 ci jumaay Sëriñ Tuubaa ji. 11 la ci absenté, 11 muy 1148 yi kon la jiite, 11 la ci absenté. 11 yi mu absenté, li ma bëgg a wax mooy 1968 ba 1990 li mu fi am ci ajjuma 1159 ajjuma la, waaye 11 yi la absenté, jiite 1148 ajjuma. La na ko waral dem Makkatal Mukarrama aji wala omra ji, lii moo ko waral. Ak bu mujj bi nga xam ni tawat ji mu génne àdduna ju gàtt la, boobu la ñëwul ajjuma jooju, ca di biir ja jëm altine mu génn àdduna. Yi ci des yépp moo koy taxaw ci kaw minbar bi, jiite jaam ñépp, di imaamu imaam yépp. Dégg naa ci sëñ Abdul Aziz mii, wax naa ko ci télé bi, moo ma ko nettali moom sëñ Abdul Aziz. Nee na moom mi moo ma ko nettali te mu ngi may seetaan, te nee na ma sëñ Sidil Muxtaar ak ko nettali. Nee sëñ Sidil Muxtaar tam mu ngi ko jële ci sëñ Abdul Xaadir. Nee sëñ Abdul Xaadir moo ni képp koo xam ne julli ñu ngi koy woote, ñu ngi nodd, ni nga war a teewloo baatu bi Yàlla buy jib, dangaa war a mel ni ku ñu jël paaka teg ko sa put di la rend. Ni ngay tiite noonu nga war a tiite booy dégg turu Yàlla yi. Bu nodd gi daanoo ba ngay wuy ji julli, dangaa war a mel ni ku ñu sa njabootañ sa biir kër, sa alalañ ca biir kër ga mu ngay tàkk, na ngay tiitee daw di ko jéem a sauver ji, noonu ngay wujjee Yàlla booy julli ci. Te ku ne xam ne sëñ Abdul Xaadir noonu la meloon. Gis ngeen oto boo ciy yéeg sa oto, ku ne xam na ni bu fekkee dañ lay dawalal yow, tànku gauche nga mën a dugge, ndax ngay toog ci kanam, sa tànku gauche bi ngay mën a dugge. Waaye sëñ Abdul Xaadir sàmm sunna, ñii diñ coow ci penc mi sunna sunna, am na doomi sëñ Tuubaa yoo xam ni ñu dunde sunna mësta am ci islam. Ndax xam nga loolu ngànt la, tànku gauche nga war a mën a jiital, mais moom lu mu jafe-jafe tànku droite bi la sëñ Abdul Xaadir jiital def nii door a yéeg, ndax léppam di joor la koy tàmbale. Pour wan la ni mu fonke sunna, ni mu maandoo te ragale ni Yàlla, ni mu dippee Sëriñ Tuubaa te niru.
Ni mu baree baatin ni ko njabootu sëñ Tuubaa gi fonke. Kookaa meññi soxna May mi meññi sëñ Abdul Aziz ak Cheikh Mohamad Lamine mi nga xam ni léppam jagle la. Kon daal Mbàkke Balla, nu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér, te sa yàgg fi te ànd ak wér lépp dëppoo ngërëmu sa ñaari maam yooyu, dëppoo ngërëmu sa maam ji nga xam ni moom la ñépp yi wër. Te sa maam soxna May Kubra dani, soxna May Kubra mook sëñ Abdul Xaadir ñoo bokk lépp ak soxna Xadijatu. Boo demee ca diwaan ba dani a'udhu billahi min alladina lam yatamassaku bihi amina. Nee na ñu ngi muslu, ñu ngi muslu, Yàlla nu Yàlla musal ci ñi xam ni sëñ Tuubaa mel ñu bañ a jàpp ci sëñ Tuubaa. Ca buy diwaan booba dafa wax ni wa man tamassaka bi cheikhina bila shakkin wala tazabzubin naalal ula li annahu xayrun min assudaani fi sarqi wal maghribi wal bidaani. Nee na bépp jamono bu ngeen gis ak lu jamono jafe-jafe ngeen gis ca jëmm joo xam ni daa ngoy ci sëñ Tuubaa te muy dëgg, nee na lu jamono jafe-jafe moom du am problème, ci kaw rek lay nekk. Ñu ne ko lu tax? Mu ni sëñ Tuubaa gën ñu ñuul ñi, gën ñu weex ñi, gën ci penk bi, gën ci soow bi. Ku mel ni sëñ Tuubaa mësta feeñ, sa maam ku mel ni moom mësta feeñ, te loolu la Yàlla dogal. Kon Yàlla la sëriñ Tuubaa moomu defal ngërëmam te defal na ko nun ñëpp. Nu ngi sant waa diaspora bi yëpp, di santaat sëñ Abdul Aziz Fall mu baax mii nga xam ni sa digg ak moom ump nu xam nañ ko bu baax. Liggéey bi taaral na ko lool te jàpp ci lool, sawar ci lool, di ci def yéene, di jokk ñëpp. Yàlla na yàgg. Nu ngi sant sëñ Abdourahmane Guèye mii nga xam ni sa dëkkandoo la, di sa kóllëre, di sa soppe, ngeen yàgg lool mu jàpp ci liggéey bi. Nu ngi nuyu bu baax sëñ Modou Cissé, di koo xam ni du ménager dara, maanaam moom di noppalu guddeeg bëccëg, mu ngi ci service sëñ Aziz. Yàlla na yàgg. Ñu ngi nuyu sëriñ Sidi Ndaw, sunu xarit la. Bis bi nee ma sëñ Aziz ay sama sëriñ, damaa kontaan jàppar ko beneen jàppit. Léegi ngeen dégg sëñ bi mu ne ma dinaa ko gën a déglaat mu jàpp la wax. Kon loolu lépp ñu ngi koy siyaar. Sëñ Basiiru Siise jëwrin ca Paris bu jaawartu, maa ngi koy nuyu di ko ziyaara. Beral nuyoo sëñ Mor Kebe ca Italie moom, ndax sama frère la, ba ñuy ndaw ba léegi di ànd, ñoo njëkk di ñëw fii. Liggéey bi ba muy door ay année 95 16 lañ fi daan ñëw ba léegi, muy nit ko baax, ñu ngi koy siyaare. Di siyaare sëriñ Bay di Cuun moom it di sama frère, ñu màggandoo defandoo lépp, muy nit ku baax moom it, sonn loolu ci liggéey bi, ñu ngi koy siyaar ak sunu rakk ja Pape Cuun, di nuyu ñëpp. Kon bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñi nga xam ni danoo bokk ci kër gi yépp aju ci. Di sant mbokk yi ñu doon teewlu ci diaspora bi, di dalal xelu ñëpp rek, ñu xam ni ginnaaw xat-xat ju mu doon tawféex a ciy topp rek na. Kon àdduna lépp lëndëm na, lépp jafeñ na ngir ay xat-xati àdduna, waaye bu nu muñee rek tawféex a ciy topp. Ndax Yàlla dafa wax ni wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal joo wa naqsin min al amwal wal anfus wa samarat wa basiri sabirin alladina ida asabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Loolu la Yàlla wax. Dana wax nañ leen nattu nag, danaa leen nattu de, ndax da ngeen di gëm Yàlla te duñ leen teg nattu, yéenay kan duñ leen nattu. Yàlla ne dinaa leen nattu nag, ndax nattu naa leen ñu leen gën fuuf, dinaa leen nattu. Mu ne nattu yooyu léeg-léeg ñu nattoo leen tiitaange, ñal xaw fi, léeg-léeg ñu teg leen loo xam ñëppay tiit, di ne corona bi ñëpp a tiit. Am na ci boos yoo xam ne ci laa xamee ni ndekete Yàlla rek a ma taam, li ñuy bari bari xaalis ñoo gën a ragal corona bi ndekete gaay, te ñooñu ëpp moyen, pourtant moyen nii, moyen financier ñooñu ko ëpp, waaye dañoo tiit. Waaw, léeg-léeg ma woo kenn si Ablaye, non pardon, man mujj ma màggal si affaire bi moom. Waaw, dañoo tiit, te Yàllaay def noonu minal xaw fi wal joo ak xiif. Waaw, xiif léeg-léeg Yàlla teg ñu xiif yu metti te duñ mën a sex. Wal joo wa naqsin minal amwaal, léeg-léeg ma jël seeni bakkan la wax. Du ngeen toog ba mu yàgg dégg loo xam ni lii dee ci corona bi sax du jot loola. Ak basiri sabirin lay wax, na nga bégal ñii muñ nag. Allazina mooy ñi nga xam ni iza asabathum musibatun, saa bu dalee nañ doxe noonu te rafet njortu ci ni dina baax. Ñu ngi nuyu Alaaji Abdourahmane Faye bu baax, bu Institut Pasteur, ku bëgg Serigne Abdoul Aziz la, ku sonn ci service bi la, ku jàpp ci liggéey bi la. Ñun ñii mu xam sax ci kër Serigne Abdoul Aziz. Waaw, Mouhamadul Busiri nee na noonu rek la dem. Yàlla bi mu namee l'islam war a am victoire bu rëy bii mu am, daa yónni jàmbaar ji gën a jàmbaare ñépp, gën ñépp, de yanant bi, waaye boole kook ñoo xam ni Bu lislaam naroon a jirim, fexe nañ ba jirimul. Bu lislaam buunoon ci ndawalu yéefari, rafetaaye nañ ko bu mu suur. Bu lislaam naroon a am gàllankoor, mel ni soxna su ñàkk borom kër, taxaw nañ ko mu borom kër. Ñooñ ñooy saaba yi ko taxawu ba jirimul moom islaam. Kon Yàlla Yàlla fay ñépp ci barke sëñ Baara mi nga xam ni ku laal ci mbiram rek defar. Waaw, ku laal ci mbiram defar. Nu ngi sant ñépp, di feddali sunu kóllëre ak sëriñ bi, di ko gën a dénk sunu bopp. Waaw, sunu kóllëre la, sunu sëriñ la, sunu soppe la. Maa ngi nuyu itam sama jarbaat, di ko gën a dénk sëñ Thierno Gueye. Waaw, ndax yaayam sama mag la, sama jarbaat la ne ci kër gi moom it yaakaar sëñ di ziyaare sëñ Saaliwu mu sëñ Xaadim Awa Ba, daf maa sopp lool, di nit ku baax, soxna Dadi Mbàkke.